Dañuy ñëwaat ci benn ba ci am na ci koo xamante ni nee na da ngeen a mus a tase ci benn géej ngay def ay say bagage mu fekk la fa, waaye bi mu ñëwee yow da ngaa tiit ba jël li nga fa indi woon daw. Lan ngay tontu kooku ak lan ngay leeral ci loolu?
Waaw, gis nga effectivement sëriñ bi, damay jox benn misaal sénégalais yi, parce que yaakaar naa ne sénégalais yëpp muus nañ, ay intellectuel nañ, jàng nañ. Yow boo nekkoo si ab dëkk, sa dëkk maam di oote woon yow surtout diw nga, surtout lëg daaw nga, ba nga dugg maanaam si mbaru jàmbur attaqué ne Lac Rose dafay daanu, ah si biir benn tari ñaar tali nga xam ne foofu ay dof ñoo fa ne. Yow nga tax da ngaa oote woo nga ne yow sa maam moo la samp biir Ndakaaru. Bi nga waxee si combat Lac Rose bi, Yàlla nattu la nga am si maanaam déception. Combat gi nga am si maanaam yóbbu la vaar, supporters yi ñëw song si la, attaqué la, fekk la ba sa biir kër pour bëgg laa toroxal. Ñi nga dëkkal ñoo la mujjee sauvé, maanaam tey tée la jëlal la si beneen kër nga daw dem Thiès dem samp foofu. Kon yow bu la waa supporters yi Lac Rose di la attaqué si yow boobu, xanaa ana sa maam? Xanaa yow ku mel ni maanaam nga ne tey surtout Lëg Daaru Mbay dañ laa samp biir Ndakaaru kañ, kon ana sa maam? Bu dee yow sa maam nga da ngaa oote nga ne sa maam nga, yow nga ne sëtam nga, kon yaakaar naa ne bépp mbo àdduna bi yëpp bu ñu dajale woon tey naan dañ lay attaqué si, du ñu am xel boobu sax.
Sa maam dina la def.
Mais faqat nga def daw dem Thiès dem samp foofu. Man daal yaakaar naa ne daal man daal sans roy doon du samay nawle daal, man ñooñu taxuñu maa jóg.
Lim wax ne dalaa fekk ci géeju Soumbédioune bi nga daw, loolu loo ciy tontu?
Bu ma fekkee bu ñëwee ñu daje Île des Serpents, xam nga foofu domaine u Lëg Daaw la. Est-ce que yaa ngi dégg? Dafa ñëw tey fekk ma, man maa ko fekk moom Île des Serpents. Bu ñu fa dajee man maa ko njëkk a jàll maanaam si biir ndox bi, moom mi ngi foofu fu taxaw. Bi ma fekkee foofu noonu am na benn émission ma doon def Dakar Instant, defe naa mi ngi si émission, mi ngi si ay presque 100 000 vues, defe naa ñëpp ñu ngi koy seetaan. Mooy jour boobu noonu ngay gis ma dugg si biir ndox bi, yaa ngi dégg, di jëflante àll ak daaw. Jour boobu dafa ñëw maanaam protection rapprochée bi dañ koo napp, dañ koo tiital, ñemewul jege foofu. Premièrement parce que nee na bu doon damaa daw kon émission bi du dugg si biir internet, du ma ko def. Deuxièmement tamit maanaam tey nag bu ñuul la yore woon, bu ma commencé def samay xarbaa di def samay karama si la daw ak nawam bi génn foofu yëpp, territoire boobu téeru bi fa la jaaree génn foofu définitivement. Après man bi ma paree sama émission bi si la ma garde corps ne ma ginnaaw ma si lan la jaar rew daf yoon kenn gisaatu ko. Est-ce que kon man tey su ma dawoon si émission boobu ma doon def si ndox bi, kon yaakaar naa ne kon journaliste yi ñuy tal naan dañuy jël émission bi di ma ko defal ba koy dugal si internet bi. Nañ bàyyi seen caaxaan ñu dem jaamu Yàlla. Loolu la am lu may wax. Maa ngi lancé défi nag kullu sëriñ koo xam ne tey jël nga tey sama photo def ko maanaam si émission pour maanaam pour bëgg see am buzz, dinaa jëflante ak yow si wàllu yoon.